Dikkati na fitna ci diwaanu Pikine. Turbine yéene kaay naan maan ña ngi ci joxoñ baaraam ak tuuma police bi ci réewum Sénégal. Benn bus Dakar Dem Dikk ñu daal di koy taal daar daar, ndaw yaa def lu ni mel gannaaw ba nga xam ne nee ñu Mohamed Diop dañu koo faat, te certificat bi nga xam ne moom la ñu jébbale ba ñu ko saytoo gannaaw faatu gi wane na ni Mohamed Diop mii am nay gaañu-gaañu, te gaañu-gaañu yooyee moo daal di sabab ab faatoom. Vox Populi naan maan moom taaye mii police bee ko jàppoon roñ-roñeeg moom dem gannaaw ay gaañu-gaañu tax na mu ñàkk bakkanam. Pikine nag daal di suux ci violence goo xam ne mar day taali. Ci certificat de genre de mort ba mënees na te gis hémorragie boo xam ne bari na lool. Tribune yéen kaay naan kon moo taxit caxat-caxatee nan diwaanu Pikine ni ki démb. Moom Dakar Dem Dikk daal dina fi mu toll nii banlieue da koy daal di nuppalu ba ci kanam. L'Indépendant naan kon ni ki démb diggante takk der yi ak ndaw yi nga xam ne ñoo dëkk ca diwaanu Pikine day metti na, yàgg na, jaamaar looya mel ni jàmm, xale ya mere lool takk der yi daal dina li nga xam ne moo dal seen waa ji génnun ca. Le Mandat naan kon waxtu woowu ndaw Sénégal set setal la nu woote laataa 2 fan ci weeru avril Jomaay di jël nguur gi. Nee ñu nañu bale dëkk bi mu set wecc. Le Soleil yéen kaay naan kon ndamam li ndaw yi génnun ci di moom Jomaay ni ki démb ba nu joxee résultat provisoire yi nee nañu 100 boo jël 54 moom Bassirou Diomaye Faye yu teg am na ko. Tribune yéen kaay naan kon ndam lu leer, Aliou Mamadou Dia nekk ci ñetteelu place bi, Khalifa Ababacar Sall topp ca. 15 candidat mani la amuñu 100 boo jël benn ci ay baat. Réew mi ko di naan kon Jomaay ca kaw, ña ca des ca ginnaaw. Vox Populi naan kon ca ña wote ji 2 million ngi toftal 344 000 yu toftal 751 ci ay baat Bassirou Diomaye Faye lañu ko sànnil. Libération yéene kaay naan kon moo taxit ndamam li dee su ko laam-laamee. Sud Quotidien naan kon moom président Macky Sall day daal dinay xàllal yoon Bassirou Diomaye Faye, naan kon président jàllal. Laas yéene kaay naan kon sept sages yi daal di accélérer cadence bi ngir Bassirou Diomaye Faye mën a jot ci leen ngay laata Sall di dem. Moom président Macky Sall nee na ay jëwrinam ci boppam defar leen document yi ngir nu mu gën a gaawee ngeen jébbal Bassirou Diomaye Faye ak i jëwrinam lenge yi. 24 heures yéene kaay naan kon moom Sall ma nga ni gees di gërëm askan wi gannaaw 12 at yi mu def ci boppuk réew mi. Moom président Macky Sall naan askan bi daal maa ngi leen di jaajëfal. Lee fa naan kon Diomaye ca kaw, Habib Sy, Gakou ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ca suuf. Lii la ñu mën a natt ci élection présidentielle yi nga xam ne am na ci réew mi. Direct News naan kon laaj wi mooy ñenn ñi naka la ñu def ba am parrainage mooy coow li. Ci 19 ci candidat yoo xam ne ñi ngi woon ci élection yi, ñeent képp dong ñoo ca am la ñu soxla woon ci parrainage yi buñ ko nattee ci élection yi, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy Amadou Ba, muy Aliou Mamadou Dia ak Khalifa Ababacar Sall. Idrissa Seck 100 boo jël amu ca benn, Thierno Alassane Sall 100 boo jël amu ca benn, Boubacar Camara 100 boo jël amu ca benn, Aly Ngouille Ndiaye 100 boo jël amu ca benn, Pape Djibril Fall 100 boo jël amu ca benn, Serigne Mboup 100 boo jël amu ca benn, Déthié Fall 100 boo jël amu ca benn, Daouda Ndiaye 100 boo jël amu ca benn, Anta Babacar Ngom 100 boo jël amu ca benn, El Hadji Mame Boye Diao 100 boo jël amu ca benn, Mamadou Lamine Diallo 100 boo jël amu ca benn, Boun Abdallah Dionne 100 boo jël amu ca benn, Malick Gakou 100 boo jël amu ca benn. Ña nga ca 0,90 ba 0,14, maanaam boo tegoon 100 sénégalais benn ci boppam woteelul ñii. Laaj wa nag moom moo di parrainage ba fees ko jële. Le Point Actu naan ko la am ca des moom moo di VIP ci boppam daal dina ñuy suux, ku ci mel ni Idrissa Seck, Khalifa Ababacar Sall, Diallo bu tekki, Malick Gakou ak Boun Abdallah Dionne. Vox Populi naan kon moo taxit 17 ci ay candidat amuñu 5% dinañ jébbale seeni caution. Seeni caution day des ci gaf ak nguur gi, xaaju milliard gaf ak nguur gi war na caa dugg. Le Mandat yéen kaay naan kon moom am këru diine yi lu ne def na ko fa, terewul Touba ak Tiwaawoon dañu ko faa bàcc bàcc yu metti ba maar day taali. Le Quotidien naan kon coow la nag moom moo di ëllëgu Amadou Ba, ëllëgëm ci langu politique gi jar naa laajte. L'Observateur naan kon ëllëgu lëndëm wala moom am daal ñaara ko fi dese, des ci APR wala it bàyyi APR beruk daaraam. Loo ci mënti déggit moom ancien PM mi ñaari yoon daal dinay xàllu ci kanamam. Critique yéen kaay naan kon en tout cas moo ki ñoñam fi mu ne nag ñooy opposition bu réewum Sénégal, ñu war leen fi mu toll nii taaj tee sante laaj leen nag seenug yorin nan la demee woon. Yéen kaay bi naan man ci diggante bien mal acquis, ci diggante reddition des comptes, ci diggante rapport corps de contrôle yi nga xam ne dañ koo najoon, gaa yi nag mën nañ leen woo laaj leen à tout moment. 12 at yoo xam ne nekk nañ ci boppu nguur gi, yoruk am am goo xam ne maar day taali.
Digg Ndakaaru, gaa yi tabax fi ay bâtiment di fi dund daanaka dunduk buur. Waroo lool ak 4 at yi nga xam ne defoon nañ ko ci opposition jamonoy maître Abdoulaye Wade. Laaj wa kay moom moo di fi mu toll nii, mbaa duñ leen fëgg xaaja guddi tàmbali leen laaj alal wi fu mu dugg. L'évidence yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall ma nga xam ne ña ngi ko doon rukkala ki raamal, moom Sall moomee ay ñoñam ya mu daan tabb tey jii ñoo koy jori xeer. Président Macky Sall ma yoroon palukaay ga di pal, tey jii lu mu dégg président Macky Sall ña mu doon fal ñoo ko ko yekk ci réew mi. Tribune yéene kaay naan kon moo taxit soppi jikko, soppi doxalin daal di war. Moom Bassirou Diomaye Faye nekk ci pression boo xam ne gaaye ko fal daal dinañ ko koy teg daar daar. Yéene kaay dee média bi naan kon attention de, seddoom gato ci boppam du am ci réew mi, pàccoo alaluk askan wi du am ci réew mi. Ay retraité yoo xam ne ñi ngi xaar ay poste gannaaw bi nga xam ne dar dari nañu xam ne fee daanu capp soos ñu dem jàppale Bassirou. Tey jii ñuy laaj seen wàll ci réew mi, lii la askan wi dootul nangu. Am na ñoo xam ni moom daanaka ci nguurug Abdoulaye Wade ba tey jii ñoo toog bërëb ya ñu toog, dañoo mujj méngale seeni tur ak bërëb ya nu jiite. Te moo ne day dañ leen faloon fàtte leen folli, te gouvernement gu ñëw ñu ànd ak yow bokk ca paluga. Yéeni kaayub dee média bi naan kon Bassirou tension, tension Bassirou, bàyyil xel ñoo ñee nga xam ne weñ nañu fu tooy ñu tak, ku ñëw ñu ànd ak moom musuñoo fulliku. Sénégalais yi dañu laa dénk yónni la yàkkam ci la yow président Bassirou Diomaye Faye. Xoolal bu baax a baax ña ngay dénk, waaye tam xoolal bu baax a baax yorin wi. L'enquête naan kon en tout cas urgence dafa nekk ci réewum Sénégal, diggante dundu goo xam ne cher na lool ñu war koo wàññi mu gaaw, diggante xëy woo xam ne ndaw yaa ngi koy wut mu jafe ci réew mi, waaye tam dëkkuwaay yi nga xam ne cher na. Yow président Bassirou Diomaye Faye ña ngi la cay xaar na gaaw. Xale yàlla yónni yàkkam ci la, te fi mu toll nii nag grâce duñ la ko may, temps duñ la ko may. Docteur Abdou Khadir Sanogo ci yéen kaay bi naan tolérance ba nga xam ne deesoon na ko may politiciens yi moo amatul ci réewum Sénégal de. Fal léegi jëf léegi, lu ko mooy ñu tàggoog yow yóbbal. Laas yéen kaay naan kon loo ci manti dégg faluk Bassirou Diomaye Faye gii wane na ni projet boo xam ne Afrique da cay moom boppam, waaye tam ay africain dëggal seen bopp, wane seen am-am, seen xam-xam, wane na ay nit yu ñu leen waaye xam-xam langu ci seen bopp. Paluk Bassirou Diomaye Faye gii wane na ni dëgg-dëgg ay africain yu gëm seen bopp daal dinañuy taxaw ci bopp nguur gi. Tey jii laas di ma xamal ne Cheikh Anta Diop bu dekki waatoon dina teex teex may ree, ndax nag lu nasaraan wi mënoon Sénégal tey jii Bassirou Diomaye Faye fayul na ko ko ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yandoog jàmm.